Pompage. Man maa nekk ci terrain bi ak xale yi. Depuis 2012 ba léegi. Te am nañ espoir ne bi ñu booloowee, créer Saaba, banlieue gis na ci boppam. Parce que tey bu ñu amee bu inondation bu amee jàmm ji mu am nii, dañ ci bay suñu waar. Bay nañ ci waar bu yaatoo yaatu.
Am na solo. En tout cas yéen a ngi def liggéey bu am solo. Du ñàkk dinañ gën a xóot ci biir waxtaan bi, dressé également seen bilan ci gox yi nga xam jot ngeen fa génne li nga xamante ni moom moo di mënn bi. Mais fi ma bëgg nag ñu dooree ko, laata présentation association bi, mooy wàllu inondation yi. Tey ji lu waral en 2022 ba tey Sénégal di woy di dund yi dem jafe-jafe jëm ci wàllu mbënn bi?
Waaw, man de li ma mën a wax mooy wax ji bëri na, chiffre xaalis bi bëri na, mais ñun en tant que acteur gestion inondation nekk ci terrain bi, lu ñu jàng ak lu ñu gis mooy tappale yi moo ci gën a bëri. Tappale yi daf cee bëri trop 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 trop. Parce que ñun biñ ci nekkee 2009, 2010, 2011, liggéey nañ ci, xalaat ci, bind ci solution provisoire ak solution définitive. Mais man ba tey ba fii ma toog nii, li ma jàpp mooy li ci état def yépp, man solution provisoire laa ko tuddee. Ba léegi duggaguñ ci phase solution définitive.
Waaw, parce que ba tey nit ñaa ngi ko ne di dund yenn ay jafe-jafe bu tawee.
Voilà, te ma jàpp ni li tax ma tuddee ko
Donc loolu mooy solution provisoire lañ ko jàppee.
Li tax ma tuddee ko solution provisoire, parce que ñun li ñu jàppoon ne état bu demee bay génn ay milliards loolu lay def, ba léegi taxawagul ci tànku def loolu. Li ñu gis lépp mooy phase solution provisoire. Loolu la ñu gis.
Mais hormis état, je rappelle également que da nga am xam-xam bu màcc jëm ci wàllu environnement. Tey jii ak it ci wàllu assainissement tamit, est-ce que tey jii tamit askan bi amuñu ci part de responsabilité? Parce que des fois ñoo ngi dem sant fi nga xamante ni foofee place ndox la.
Waaw, xam nga loolu nit ñi ñu ngi koy wax. Benn partie dinaa ko nangu, beneen partie dama koy bañ. Parce que boo xoolee fii taa si Ndakaaru, fii taa si Sénégal yëpp, du partie yëpp ñoo yoonu ndox, non. Boo demee Kër Massar fi nga xamante ne ni dafa taa, am na foo xam ne da ngay ñëw taxaw ci kaw canal, gis canal mu taa, y a problème, am na problème. Léegi nag problème yooyu ci loolu la ñu war a wax. Lan moo waral ñu defar ay canal ba pare muy taa? Lan moo tax ñu am ay bassin de rétention ba pare muy taa? Lu tax ñu def ay station de pompage ba pare muy taa? Foofu la problème bi nekk.
Lu ko waral?
Bon, te man jàpp naa ni li tax ay tapale bokk na ci. Li ci gën a bëri tapale la ak di wax ay chiffres yoo xamante ne nii buñ ko toppee ba ci biir a biir, li ñuy wax ak li am dafa xaw a
Mais bu ñu defee ay canalisation ba tey muy taa, def tamit ay taxawal ay moto pompage ba tey muy taa, tey jii loolee ba jafe-jafe fan la nekkee foofee?
Bon, xam nga Jafe-jafe bi mooy
ko sooxee? ñoom ñuy defar dañoo am xam-xam ci la ñuy defar wala lan la?
Xam nga mën nañ ne ñiy defar am nañu xam-xam, mais d'abord man fi ma njëkkul d'accord ak ñoom mooy étude bi ñu def ak fi pente yi jublu. Waaw, parce que boo xoolee fi pente yi jublu, pente yëpp géej la jublu. Loolu benn gaspillage la, mais dinañ ci ñëwaat. Parce que man d'accorduma réew mu mel ni Sénégal ñu war a bay dundee, Yàlla suturaal ñu, ñu am ndox, am suuf, ñu jël suñu ay pente, suñu ay bassin de rétention, suñu ay station de pompage, jël ndox bi jëmale ko géej. Loolu mooy.
Fan lañ ko waroon jëmale ko?
Non, ndox mi Yàlla bëgguñu moo tax mu ñu koy jox. Dañoo am suuf. Ñun dañoo war a bay dundee. Tey bu état taxawee ne génnee na ay milliards, ndox bi dañ ko waroon xool jëmale ko vers Noto, vers feneen ak feneen fi nga xam ne suuf saa nga fa, encadré xale yi. Ndoxu taw lu mu bon bon boy bay na bisaab, bay na pataas, bay na kànja, bay na leneen ak leneen. Mais ndox bi ñu jël di ko sànni ci géej gi, géej gi mi ngi avancé, parce que géej lu ci bokkul da koy génne. Nga bëgg a jël ñaata milliards la ñuy jël pour def ko ci inondation, ñaata milliards la ñuy jël pour defaat ko ci géej gi bu géej gi avancé? Mais nañu calculer milliards yooyu lépp, c'est du gaspillage, yàq la ak ay tappale ak cuune. Cuune boobu nag li gën a tax Ndakaaru taw benn taw dëkk bi yëpp am ndox mooy cuune yi may wax ak tappale. Parce que pourquoi cuune ak tappale? Serigne Mbaye Thiam moom mooy ministre bi yore wàllu inondation. Mais Serigne Mbaye Thiam dafa am ay direction, am ay entreprise yoo xam ne moom day liggéey, direction bi dafay liggéey ak ñoom. Mais ana budget bi président génne avant gestion, avant inondation? Am na budget bu génn ci wàllu curage.
Serigne Mbaye Thiam jot na justifier li nga xamante ni moo xew fay ca Kër Massar, ni agriculteur ya nekk foofu fay ca forêt classée bu Mbao, ñoom ñoo tëj yenn ci ay vannes, moo waral ndox bi circulé tul.
Waaw, su fekkente ne loolu mu wax moo am, ma jàpp ni kon moom na xoolaat njabootam, na xoolaat ay direction am, parce que état chaque année avant nawet dafay joxe ay instruction ni Curer leen, désherber leen. Su fekkente ne bassin de rétention yi curé nañ ko, génnee mbalit mi, génnee ñax bi, yóbbu ko fi ñu ko war a yóbbu, bassin boobu lépp luy ndox bu ñëwee war na ko recevoir. Canalisation yi, su fekkente ne li ñuy wax def nañ ko ci, mooy curage bi ñu ci war a def, ndox mi bu ñëwee dafa war a dem. Waa léegi kon xanaa diggante Kër Massar ba forêt ba kenn curé wu ko woon. Su fekkoon ne curage am na, entreprise bi ñëwoon di curé, ñoom waroon nañoo gis bassin bi tëju, clapet boobu tëju. Su fekkente ne am na entreprise bu liggéey def curage bi, mais bu ñëwee da koy gis, da koy ubbi. Kon nañu xoolaat direction gestion inondation, budget bi ñu ko jox na ko curer canal yi ak désherber bassin yi. Vraiment nañ ñu indil nañu entreprise bii moo liggéey fii, entreprise bii moo liggéey fii, entreprise bii moo liggéey fii.
Loolee dafa nekk liggéey bu nga xamante ni, mais laata ñu ñëw ci liggéey boobu, kon cib tënk, Serigne Mbaye Thiam di jëm bi ñu denk wàllu eau ak assainissement, kàddu yi nga xam tënk na ko foofu ngir justifier situation ba xew ci Kër Massar ginnaaw ndox yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko, loolu lay dara amu ci.
Xam nga moom démb bi muy dem tournée, man topp ma ko, dew ma woon ci tournée bi, mais sama xam-xam li ma jox ak sama bët li ma may, su fekkente ne li ma njëkkul d'accord mooy baykat du tëj ndox, parce que baykat dafa soxla ndox. Dem nañ ñoom ci terrain bi, nee nañ leen baykat yi ñoom ñoo tëj vanne bi. Nangul naa ko, baykat yi ñoo tëj vanne bi, mais moom direction am dañu am liggéey bu ñu war a liggéey avant nawet, mooy topp canalisation yi, def curage bi, génnee mbalit mi. Su fekkoon ne liggéey boobu am na, vanne boobu bu tëjoo, techniciens yi dinañ ko gis, dinañ ko ubbi. Kon ñoom nañu wax président Macky Sall li nga xamante ne nii mooy dëgg, mais du ñu bàyyi ba nit ñi nekk ci ay jafe-jafe, nit ñi nekk ci ay problème, ñuy ñëw di teg ay prétexte naan ñu ay vanne moo tëju moo tax ndox bi jàllul. Mais direction gestion inondation nañ ñëw wax ak nit ñi lan moo tax foofu amul curage avant nawet.
D'accord, mais ci wàllu gestion boobu noonu nga wax sànq, nga jàppee ko ab gestion nébuleuse bi nga xamante ni mu ngi ci biir mbir mi, milliards milliards yi nga xamante tout le temps dañ koy annoncé. Également Assemblée nationale bi nga xamante ni ci 13e législature bi ñu génn, ñu bëri dañ leen joxoñ baaraamu tuuma ni ñoom ñoo amul ceytu ba ca war, càmbar ba ko war ba ca war ci état koppar yi nga xam génne na ko mu jëm ci wàllu inondation. Loolee ànd nga ci ak gis-gisu ñenn ñi?
Waaw, man d'accord naa ak ñenn ñi ci loolu ñu wax, parce que tey Assemblée nationale foofu la ñuy voté suñu ay budget. Jàpp nañ ne, jàppoon naa ne tey député yi, bu fekkente ne ñoom ñi ngi jouer seen rôle, lu mel nii bu amee dañoo war a wàcc ci terrain bi, jege askan bi. Bu ñu wàccee ci terrain bi, peut-être dinañ ma gis wala dinañ gis ku mel ni man, ñooñu dinañ leen wax lan mooy problème bi, ba bu ëllëgee bu ministre bi ñëwee dinañ ko mën ne ko lii problème la, lii problème la, lii problème la, lu tax mu demee nii, ministre bi tontu ci loolu. Tey man maa ngi dëkk benn barak, fi ma dëkk Yëmbal Nord, am nañ ay bassin de rétention. Bassin de rétention yi, chaque année dañ ko doon curer, mais buñ ko curer dañuy jël mbalit bi yóbbu ko Mbëbës. Mais li xew ren man dafa nekk lu ma jaaxal. Te et puis entreprise bi Li xew ren, gars yi ñëw nañ fa, direction gestion inondation jox na entreprise liggéey.
Xew ren?
Entreprise bi ñëw na ci terrain bi. Bi mu ñëwee ci terrain bi, la def désherbé na, mais bu mu désherbé ba pare dafa jël mbalit mi, au lieu que mu jël mbalit bi yóbbu ko Mbëbës, mais dañoo jël mbalit bi tafaat ko ci taatu bassin bi, jël ay suuf sotti ci kawam.
Mais lu tax ñu def loolu?
Mais moo ma jaaxal. Léegi nag tey question bi ma posé ci député yi, dañu nekk ci enjeu wu élection. Mais après élection yi, man bokkoon naa ci ñi nga xamante ni bëggoon naa dem jàpp ci ay loxo député, ñëw indi leen ne leen est-ce que entreprise bi ñu jox liggéey bi, cahier de charge bi mu signé, lii moo ci nekk, désherbé taf ci taatu bassin bi moo si nekk, wala def désherbage yóbbu Mbëbës moo si nekk.
Loolu rek mu ñeel suivi bi nga xamante ni ñaa ngi koy joxe ne baaraam tuuma député à chaque fois ni dañuy voté ay budget mais du am suivi ba ca war, parce que xëy na bu suivi bi doon am, la nga wax ni loolee dinañ nekk loo xam dinañ ko mën a saytu.
D'accord naa ko. Parce que su fekkoonte ne voté nañ budget ba pare, ministre bu nekk ñu jox la sa pàcc ba pare, topp la xool li ngay def, li nga wax yaa ngi ko ci def wala defoo ko si, kon tey genre problème yu mel nii du am. Mais gars yi dañuy ñëw voté budget ba pare, bàyyi ministre bi mu dem nekk si lu ko neex.
Mais yow mi nga xamante ni ci wàllub saada bi nga xamante ni fa nga nekk, sa wàllu moto pompe yaa ko géré, nga nekk tout le temps sur le terrain, je pense que ni loo gën gëm Samba ma Samba xam gën laa xam boppam. Yow mi nga xamante ni yow yaay fekkee, gën nga xam tey jii la mooy jafe-jafe askan bi ak tamit nu ñu war a def ba génnee ndox bi. Mais laata ñu ñëw ci solution yi nga xam la ñu war a mën a teg tey jii, ndax comme moto pompe yi nga xamante ni moom la ñuy annoncé kese mun na manque ndox bi nga xamante ni moom la ñuy gis ci image yi? Est-ce que moto ay moto ay jënd ay moto pompe rek teg loolu rek doy na pour mun a fi jëlee li nga xam mooy mënd bi?
Waaw, xam nga boo xoolee sax moto pompe yi, mën nañ ne ñi ngi def ay canalisation, ñi ngi def ay bassin de rétention, Ñi ngi def ay station de pompage.
Mais loolu yëpp ñuy def dafa mel ni jariñul grand chose su fekkee, même su fekkee ni tu vas peut-être me dire que ne am na benn avancée.
Mais gis nga loolu ñuy def, lan moo tax résultat bi gis nga loolu ñuy def, lan moo tax résultat mënul am?
image yi ak ndox yi
Dafa am ay tappale ak ay cacophonie yu mag a mag a mag yu am ci bagage yi.
Mais buñ ci génnee tappale yeeg yooyu, kon mesures yooyu ñu teg, état mesures yooyu mu teg tey jii war na war a mën a fexe ba mën du amati Sénégal.
Non, mais xam nga tey bu fekkente ne li lay won ne tappale am na, man mënuma d'accord lii nekk canalisation ba pare ndox mi taxaw ci kaw canal.
Waaw, d'accord naa, waaye dama ni tey jii buñ ci génnee tappale bi nga xamante ni yaa ngi ko ci avancé sànq ba tey, mu nekk tamit également gis-gisu ñenn ñi. Kon mun nañu jàpp ni mesures yooyu ñu teg, plan boobu état teg, plan bu baax la, donte ni buñ ca tappale yi peut-être mooy tax mbir bi di sooxee ba tey, wala?
Waaw, xam nga nit ki moom lu mu metti metti rek na nga wax li nga xam ne mooy si aqulaay taala. Macky Sall, président Macky Sall am na vision bu sori ci cadre inondation. Mais man am naa problème ak techniciens yi nga xamante nii ñoom ñooy génnee plan wu canalisation yi, plan wu bassin de rétention bi ba jël ndox bi yóbbu ko géej. D'accorduma ci pente yi ni mu demee ndox mi jëm géej. Loolu ci cadre solution provisoire la nekk, parce que àdduna lañ nekk, àdduna bi day taw, ñuy ñaan Yàlla muy gën a continuer di taw, ñuy ñaan Yàlla muy gën a continuer di taw. Ñun suñu Sénégal bi, suñu milliards yooyu ñuy jël di ko passer passeree, loolu lañ bëgg mu jeex. Suñu amee ay milliards yu ñuy joxe, nañ ko def ci cadre phase loo xamante ni dina régler problème bi ba pare amal ñu beneen njëriñ.
Plan décennal.